Waaw Mouhamed, di santaat Yàlla rek, wax ne alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaar ñëpp, di leen ndokkeel, waaye di ziyaar ñi nga xam mooy suñu kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla kàttanal te dëgëral leen ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye tamit di ziyaar ñi nga xamante ñoom lañ bokk ak plateau bi ak ñi nga xam ñoo ñu bàyyi xel ci waxtu bi. Fa tabarakallah, di ñaan réew mi nga xamante ne mooy suñu Sénégal gi, Yàlla fi Yàlla wàcce jàmm, Yàlla yar ci jubóo ak naataange. Fa tabarakallah, waaye li nga xamante ne fa tabarakallah moom lañ nekk mooy ci safar gi, ñi nga xamante ne suñu mbokk yi nga xam ñëpp ñu koy wàcc, fa tabarakallah, mooy Ila Touba gi, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Képp koo xamante ni yittewu na ci paas wala ak yóbbal, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Nga bañ a def li Gana Messere di wax, yóbbu sa paas ba pare dem di noos duggee fa dara. Di santaat Yàlla bu baax. Keroog vendredi yaakaar naa am na benn waxtaan bu ñu dooroon, waxoon ne insha Allahu taala daanu ko yeggale pour leeral li nga xamante mooy sénégalais yi, ndax sénégalais yi ñun dañ leen fee nekkal pour leeral leen, ndax yonent Yàlla Muhammad loolu message boobu la ñu fi bàyyi mu fi jóge, ndax dafa ne ballighuni walaw min aaya. Fa tabarakallahu, yéen ñi nga xamante ne mën ngeen maa jotalal donte benn aaya la ngeen ma ko jotalal, foo xamante ne aaya bi war na faa mën a yegg ba nit di si jariñoo rek, jotal leen ma ko, ndax fa tabarakallahu yiw dafa yaatu. Ndax lii nga xamante ne moom la ñuy génne pour jotale ko fii mu jaar fi nga xamante mooy Seneweb TV, fa tabarakallahu ñëpp di ci jot, loolu yiw la. Kon yiw boobu waruñu koo mën a xeeb. Kon nag li nga xamante ne mooy société sénégalaise dafa bari, dafa am loo xamante ni li ma waxoon bëri fan yii ca gannaaw rek ci benn waxtaan, nee naa la jamono Sénégal, société Sénégal, wax da cee tijjee ko wax, marché Sénégal mu wax la léegi moo tijjee ko wax, te wax moom lu ko tijjee ko li nga xamante ne moo koy jënd mooy commentaire. Te Yàlla nañu Yàlla dimbali ñuy commentaire, commentaire yu jekk. Waaye tamit xel mu rafet dafa baax ci doomu aadama, comme li nga xamante ne soxna Mati moom la woon waxtaane tey, ndax xel dafa am solo, ndax xel bu nekkee ci doomu aadama pour seggal, ndax Yàlla dafa ne laalakum tafakkarun, dafa nekk doomu xel doomu aadama dafa nekk loo xamante ni dafa sacré ci moom. Kon lépp loo xamante war na ko génne ko xalaat, ndax xalaat bi ngay xalaat moo tax li ngay génne mën a jàkk, te ki koy déggu mënu xamante ne fa tabarakallah mën ko jariñu. Waaye bu fekkee ne doo xalaat, lu ñëw nga génne ko noonu, fa tabarakallah di nga wax loo xamante ni jumte lay doon. Waaye nit ñaa ngi tamit ñoo bàyyi xel dof yaa ngi ci biir nit ñi, ndax arab dafa ne al jununu funun. Da ngay gis koo xamante ne mën naa sañca lool, rafet lool, ba nga teg ko bi nga xamante ne fa tabarakallah mu war a wax, waaye bu waxee rek nga jéppi ko, fa nga ko waroon teg sax da nga koy wàcc, ndax xam ne fii mérito ko. Kon nit ki lépp loo xam wax na nga ko xalaat, ndax wax dafa garaaw, ndax dafa ne wala takun fii kulli ziyaadatin tuxtab, bul nekk ci benn pénc boo xamante ne fa tabarakallah ngay génn rek di bazar di wax, ndax wax dafa am importance. Te ndax zinil kalaama idaa nataxta, nee na sa wax na nga koy téye, di ko téye, di ko xalaat yow sa bopp, naan bu mu ko génnee nan lay def, ak boo génnee fan lay yegg, te bu mu ko génnee ci nan la ko nit ñi di ko déglu. Moo tax am na koo xamante ne boo waxee rek gaañ te yëgu, am na koo xam ne boo waxee rek blessé na nit. Moo tax bëri na, waxoon naa ko fi, nee naan bëri na ni Cheikh maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan képp ko taxaw na rayu mu nit da ngaa demul yomal xiyam. Boo demee yomal xiyam, ndax am na koo xam ne bàyyi wax nga benn kàddu goo xamante ne mënatul génn ci kii àdduna bi, ndax bu génne nit ñi du ko xoolee, ndax am na kàddu goo xam teg ko ci deram, kàddu goo nga ko teg ci bu deram, est-ce que bu génnee dana mën a xool nit ñi? Est-ce que nit ñi bu ñu ko xoolee dafa am benn bët bu ñu koy xoolee? Kon lépp loo xam ne da nga koy wax rek ci nit war nga ko xoolaat. Waaye yow mi nga xamante ne yaa koy wax tamit, xoola bax ji ngay génne ba xam boo ko génnee nan lay dale ci population bi ak nan lañ ko war a mën a déggee. Kon nag keroog dañ doon wax ci lu mel noonu, ki nga xamante ni moom dafa ne gëm ne Yàlla moom ci boppam du maye, mooy Yàlla mi nga xam ne dafa ne ad'uuni astajib lakum, te Yàlla moo ñanee ne yonent Yàlla Muhammad ñaan leen moom may leen. Yonent Yàlla Muhammad ne inna du'aa muxul mu'minin, ñaan mooy nga xamante mooy yuuru doomu aadama. Kon fa tabaarakallah, yow muy jullit bu fekkee ne gëmoo ñaan, kon dama jàpp ne yow kon gëmoo diine. Gëmoo diine mooy gëmoo yonent Yàlla Muhammad mu indi, ndax wa maa aataakum rasul fa xuzuhu wa maa nahakum anhu fantahu. Yàlla wax na yonent Yàlla Muhammad lépp loo xam ne yonent bi indil na leen ko, indil na leen ko, neen ko téye, ndax man Yàlla si moom maa ko jox. Wa maa yantiqu anil hawaa, Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad du waxee ci bakkanam, lépp lu mu wax rek dëgg la, lépp lu mu wax ñoo ko waxlu, lépp lu mu wax da koo teg ci alquranu karim. Kon wa maa aataakum rasul fa xuzuhu wa maa nahakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere na li baaxul baaxul. Waaye yonent Yàlla Muhammad moo ñu gëmloo ni xamal ñu ci li nga xamante ne mooy sunna, waaye ak ci alquran ne sëy ci aras lañ koy takkee. Yonent Yàlla Muhammad moom moo ñu gëmloo ni xamal ñu ci texte bu leer nañ ci alquran ne sëy dañ koy takkee ci aras. Ki nga xamante ni mooy doomu aadama yépp nga xamante ci benn ndigg lañ bàyyi ko, mooy maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Maam Aadama alayhi salaatu wasalaam, avant muy takk sunu maam Xawa, nga xamante ni Yàlla moom la njëkk a bind, maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Waaye maam Aadama moom nga xamante ni Yàlla ko ba nga koy bind, suuf su ne da ca coppati. Mën nga ne Sénégal, Asie, Amérique, Italie, fu ne dafa coppati. Moo tax ñëpp ñëpp ku nekk xeeti bokkuñu. Mélange boobu nga gis, moo tax nga gis kii xees, kii ñuul.
Waaye nag am na ñu ne maam Aadama ku ñuul loon, am ñoo Aadama ku ñuul loon. Waaye maam Aadama moom nga xamante ni bi nga ko bindee ba pare, ba Yàlla bind ko na mu ko bindee ba bind ba rafet, Yàlla daf koo nelawal. Ba mu ko nelawee génne ci faaru càmmoñ ci naan maam Xawa, fa la génne maam Xawa. Maam Aadama alayhi salaatu wasalaam keroog ba muy ne bret yeew gis Xawa ci kanamam dafa tiit, bëggoon koo teg loxo, Yàlla na ko déet, bu la bu ko jege.
Waaw.
Mënu tax mu ne ndax kii lew la. Mu ne ko kon nan laay def? Mu ne ko foog ñu labatal la ko, ñu takkal la ko, mu doog laa lew, ñu xutba sëy bi mu doog a dagal. Xanaa doo mën a sëy boobu ci suuf la nga xutbaate?
Déedéet.
Am Yàlla daa wàccoon ci suuf ñu xutba sëy bi.
Ah ah.
Maam Xawaa moom ak Adama fa tabaarakallaahu, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala war ci Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko waa Yàlla, kon kii nan laa ko war a mën a cane ba nga xamante war maa lew? Yàlla noo ko can gi leen kesal, yow can gi leen rek ngay joxe. Mu ne ko lan la? Mu ne ko salli ala hadi bashir Muhammadi, julli ci yonent Yàlla Muhammad rek mooy can gi, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy can gi. Loolu la cane maam Xawa. Moo yonent Yàlla Muhammad nee na can yi gi ci gën, can li gën ci say can mooy can gi la gën a néew moo gën a barkeel. Moo tax sëy bu ñu may ay or yi nga dégg may nañ 1 million wala 2 millions, may nañ ko oto, yàgg-yàgg sëy boobu du yàgg. Moo tax ku la gën a néew can, ndax mu tax ndax la nga koy wan ndaw si mën nga ko jox 1 million te 1 million bu ñëwee du ko fekk ci kër gi.
Mais oustaz, cadeau boobu ak can bi bokkul ah.
Waaw, can ak kado bokkut de. Xam nga can bokkut. Nit ki mën nga ko may 100 francs muy canam.
Nga may ko cadeau milliard.
Nga may ko cadeau goo xam ne milliard lay doon.
Waaw.
Ndax yonent Yàlla Muhammad dafa ne boo leen may seen ndox may leen lu leen neex, loolu may leen ko lu ko neex.
Nga mais boo nee sëy boo xamante ne dañ la may 1 million ay oto du yàgg, loolu cadeau la.
Waaw, xam nga tax ma wax loolu?
Bokkul ak can bi.
Ndax yow ba ngay labat jamono bi nga xamante ne Babacar ñëw ni dina labat yow ci kër gi, tey Babacar dafa ñëw ci kër gi labat, nga entré ko, ngeen toog di waxtaan, Babacar yëkkati ci poosam 10 000 francs ne mu jënd warga ak suukar, nga jëndi warga ak suukar, Babacar nga ñëw di ko jox weccit bi, mu ne la Babacar na garder la monnaie, mu ngi lay woon tiitar, xanaa am lu mu lay jaay tuuti, mu ngi jaay jomma ña.
Loolu du jomb ñaaw na.
Déglu rek, nga dem ba Babacar takk la ci biir sëy, mu jox la 1000 francs, nga dem dugg 100 nga 950, mu des 10 dërëm. Babacar na la am sama weccit, ngeen am fi problème di xulu, te bul fàtte ne carrément fee warga ak suukar 10 000 francs la joxe woon. Loolu muy ndul kon li nga xamante ni kon feeñoo na ca can ca kii bi ca ndoxaan nga fee dafa nëbbu woon ci sëy gi. Am na koo xam ne buy doxaan mën na faa yàq ay millions yu bari, waaye bu sëy ga bu ñëwee ba sëy ba fasu mën na faa yàqati téeméer, bu la ko joxee 450 fukki dërëm di nga koo delloo bala ngaa tëdd ci la.
Wala bu subaa buy joxewaat dépense tiire ko.
Maa la ko wax.
Tiire.
Ah waaw.
Démb sama weccet bi desoon na 500. 500 yi manqué nii complété ko noonu.
Mën ngeen a toog famille yëpp di waxtaan.
2000.
Maa la ko wax.
Mën na famille yëpp mën nañoo waxtaan lépp, mu dugg ci marché bi jënd ndugg ndugg ba mu baax teg ko ci table, ne nañ leen meew nangam nangam. Moom bu soon waxtaan bi du jeex te heure bi du dem. Moom ndax lu fa gën a yàgg moo koy arrangé. Tey jii bu la takkee moom mënta am si yow 10 minutes pour toog waxtaan.
Ñooma sama gars yi la.
Ñoom la de.
Neexu ñoo défendre ñooma.
Man daal
Bu sañoon laa la 8 heures.
Ah.
8 heures ak 9 heures la fa heure bi kale, 8 heures 9 heures, ndax 10 heures bu fotul paa bi dina foto ak mère bi.
Mais tam oustaz, am na y a des hommes qui font le contraire. Ñoom dañuy def stratégie boo xam bu ñu lay doxaan duñ la may xaalis, nga foog ni ñoom amuñu wala bëgguñu la may, buñ la takkee. yor la Teral la ba ñëpp seetaan.
Looloo yombul. Looloo yombul nag.
Loolu am na, loo gis am na. Man àdduna dama ne lépp loo xalaat ci àdduna rek am na, xanaa nag ci tubul sa bët.
Non, exception sax moo tax ñu naan règle. Bu exception amul, règle du am.
Jeex na mu ngoog. Waaye nag yi nga xam koo xamante ni moom dégguma jomma ñaam mu ngay mooy ci doxaan gi mooy sàmm surum ngay.
Samba àlla.
Tey jii mën ngeen a ànd mu ne xaw ma shooting la ñuy wax, ngeen dem mu jëndal la waaw lu ne.
Shopping.
Mu jëndal la ko, mu jëndal la yére loo soxla yi jasineer tey comme màggal, période màggal gi, loo soxla ci sëba mu jox la ko, ongul mu jox la daal, Sac lépp moo la koy warul te far la de.
Yére.
Kese.
Dara new.
Far la far.
C'est cadeau.
Mu takk la.
Mu dem ba takk la.
Ma war a ngénte.
Nga ne ko paas màggal, mu ne pour lan nga lijjanti ko Ana ma laa la jox.
Toogal fii. Toogal fii.
Looy def màggal la lay wax te moo daa proposé màggal.
Ñoom la.
Gars yi.
Mais
Moo tax gis nga dafa am solo.
Ay buñ nee ci wut.
Gis nga jigéen du marchandise boo xamante ni warta ni mat cher boppam. Bu leen fàtte ni Seydina Ali Xaw ma daan na xisa ba dugg si xisa Seydina Ali sax.
Waaw.
Maam Adama alayhi salaatu wasalaam kor ba nga ko cene sa ci julli ci Yonent Yàlla Muhammad lañ ko cene. Xawaa ci loolu nga ko cene. Tey moo meññi képp koo xamante borom barke nga. Tey moo meññi képp koo xamante ne soxla nga si moom ñaan mu ñaanal Yàlla sa aajo faju. Tey moo meññi ki nga xamante ni ñun ñëpp moom lañ yaakaar. Moom kenn nga xamante ni ku mu dimbalu sa dara dootu jag, mu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kooku barkeel na. Te maam Adama alayhi salaatu wa salaam am na 21 ëmb. 20 ëmb yëpp, yëpp ay seex la. Yëpp ay seex la, 20 ëmb yëpp. Kenn rek moo ci nekkul seex, mu Yonent Yàlla Siis, wa xayri siisun fa ma tëti munfaridan xawaawu takrima nuur xayri musdaxamin. Muhammad, xam nga lu tax? Est-ce que xam nga la moo tax mu nekk moom dong siis?
Déedéet.
Xam nga tax?
Déedéet.
Yàlla daf fiir. Yàlla dafa fiir. Moo tax nit bu fiiree rek garaaw. Ka nga xamante moom la sopp mu Yonent Yàlla Muhammad dafa fiir. Waaye maam Xawa, lan moo tax mu tëj Yonent Yàlla Siis rek te nekkul li nga xamante mooy seex? Mooy nekk leeru Yonent Yàlla Muhammad moo nekkoon ci ndigg Yonent Yàlla Siis.
Taxaju ca.
Te Yonent Yàlla Muhammad du rak du buxante kenn, ndax muy premier premier.
Macha Allah.
Xawaawu takrima nuuru xeer dañ ko pour teral la, pour teral la ko loolu. Leer googu moo tax maam Xawaa moom ci suñ sël mu Yonent Yàlla Siis moom dong moo ñëw. Tey képp ku gaax, ku fi baax ak ku fi jag ak képp ku ñaan safaan nga tamit, ci maam Xawaa nga bàyyi ko. Moo tax kuy taxaw fi naan la maa la gën maam, maa la gën baay, maa la gën, ne ko ñoo bokk Aadama, Aadama ñoom mooy suñu maam.
Maa la ko wax.
Ñoo bokk maam.
Loolu da kenn mënu ko dindi.
Boo delloo ci maam rek
Ñun ñëpp de fa la ñu.
Ñun ñëpp ci Aadama lañ bàyyi ko.
Maa la ko wax.
Kon nag fa tabaarakallaahu, noonu ji nga sëy dafa am nu ñu koy mën a organiser, te li ñu koy organiser mooy ca aar lañ koy organiser, doo ko wàcc si ko suuf. Boo xoolee ki nga xamante ne mooy Fatima, Fatima bintu rasulillahi, mi nga xamante ne moom la Yonent Yàlla Muhammad mooy bidaatu rasul, moom la ñu wax dafa ndur Yonent Yàlla Muhammad, ndax bu daa ñëw ni nga xamante koo ndur kiif, bàyyiwul dara ci bàyyam boobu ci tedd yooyu. Waaye xaaj Fatima moom yëgoo ni ki nga xamante ni mooy Aboubacar Siddiq mi nga xamante ni moom moo nekkoon sopp Yonent Yàlla Muhammad, daan ànd ak moom fu ne, du ko gunge ci lu ne fépp. Mooy ba Yonent Yàlla Muhammad soxlaa alal, Aboubacar Siddiq moo jël alalam jox ko. Bañ ñee ku njëkk a gëm, Aboubacar Siddiq moo ko njëkk a gëm. Bi nga xamante ne dem nañ ci xunt ba, ba kay jaan bi matt, Aboubacar Siddiq moo joxe boppam ba jaan nga matt ko. Fu nekk taxawu na ko fa. Moo tax di nga Yonent Yàlla Muhammad dafa ànd ak Aboubacar ci ngor. Ndax Aboubacar Siddiq dafay def commerce. Benn jour muy def commerce, ba muy dem commerce yoon bi mu tëdd di nelaw, gént weer bi wàcc ci kawam ak jant bi mu sàngoo moom ñaar ni ci benn mbàjj bi. Affaire bu jaaxal ko, mu dem ci benn labbe bi pour ñu leeral ko gént. Ba mu demee ci labbe bi pour ñu leeral ko gént googu, Aboubacar Sadiq ñu ne ko: ah, bu fekkee ne sa gént gi ngay gént dëgg la, am na yonent buy ñëw mujj jamono, yéenay ànd yéen ñaar. Moo tax kër bu Yonent Yàlla Muhammad ñëwee, Aboubacar Sadiq dafay gis yonent bi da ko bëgg. Aboubacar boobu tuubagul, mais yéen day xool yonent bi di ko xool di muñ, kontaan ci moom, fu mu tourné mu koy xool. Mu ne ko: Aboubacar, loo may xoolee? Tey ngaa ñëw sama diine ji nga ñu ànd ak man. Mu ne ko yonent bu ne buy ñëw Yàlla da ko jox kéemtaan, mooy mu'jiza. Boobu moo ne kéemtaan daa mën naa laa fekk si. Mu ne ko: Aboubacar, yow war nga maa mën a laaj kéemtaan, yow da ngaa fàtte xanaa 8h30 ba nga ñëw Colobane war a def commerce, gëmmantu dal nga dugg di nelaw, ñaar yi nga xamante ne mooy sàngo boobu mooy jant beeg weer. Mu ne ko: ashadu an laa ilaaha illa wa annaka rasulullah. Noonu la ko Aboubacar Sadiq moom ñëw na ci Yonent Yàlla Muhammad pour soxna, bëgg dox soxnaam, doomam ci soxna. Yonent bi taqamtalu. Ah, ki nga xamante ni mooy Ousmane ñëw ci moom, mu taqamtalu. Ki nga xamante ni mooy Ali, Omar ñëw na ci moom, mu taqamtalu. Waaye kër bi nga xamante ne Ali war na ñëw, fekk Ali wax nañ ni Fatima, wax nañ ko ca aras, Yonent bi wax nañ ko ca aras ne ko Ali nii may ko sa doom bi Fatima. Séegoo ñu ko takkee ca aras, ndax yonent moo tax mu taqamtalu ñun ñëpp. Te Fatima moom kër bi nga xamante ne ba ko may Ali, dañ ko ne indi loo ko cane. Ali mu ne awma dara, dara la wax. Ñu ne ko sa kër amoo leen loo xamante ne mën nga ko cane? Mu ne awma dara. Yonent bi ne ko sa yére bi ngay geere géer muy xexe, mu ne ko jël ko nga jaay ko, ngir ni ñu ngi ko canee can. Ali dafa jël yére bi, Ousmane la ko jaay. Ousmane jël yére bi jënd ko pare mayaat ko yére bi. Kër bi nga xamante ne Ali jël na ki nga xamante ne Sayyidatuna Fatima, kër bañ koy wàcc, ñu ngi ko wàcc fa la ko wàcc, ci benn basaan la ko wàcc. Néeg bi amul làmp, Toiture bi duñ ko amu ko, da ngay nii jàkkaaroog asamaan si, jàkkaaroog asamaan si laa wax, amul dara. Mu wàcce ko ci li nga xamante ne mooy benn der.
Mas naa am néeg bu mel noonu.
Bu ñu tëddee, am na loo xam ne bu ñu ko randoo nii, seen tànk yi day laal suuf ndax basaan ko jotul. Mu wàcce ko ci loolu. Te Ali, képp koo xamante ni sët bu ñu leen woo naan shérif nga, ci Fatima nga bàyyi ko Ali moom, moo xam ci Abdou Qadir Jeylaan wala ci Cheikh Tijaan, foo mën a bàyyi ko rek.
Ndeysaan.
Maa Xasan Xuseyn.
Waaw oustaz.
Mooy borom Karbala yooyu.
Oustaz, sëy yu ñu takkee aras moom, xanaa divorce amu si?
Ah, lu tax?
Ah, damay laaj.
Daam sëy bu ñu dul takkee aras.
Sëy yëpp aras lañ leen takkee.
Te ñu ngi wax kat balaa ngay de ñu ne sëy ak takkee nañ ko juddu goog yooyu.
Waaw.
Te divorce war a ñëw.
Ah, divorce tamit waxoon nañ ko avant ngeen di judd. C'est comme dee ak dund rek. Waaw, nga dund taxul doo dee.
C'est vrai, à part de divorce boobu noonu, est-ce que li ñuy wax tamit ni que boo juddoo lañ naan kan moo bëggoon, bu nekkee da nga juróomi góor dañoo yëkkati woon si di nga am juróomi jëkkër si kaw suuf, dëgg la?
Mooy?
Comme exemple, boo juddoo ku jigéen, damay laajte ba tey de, bu nañ naan ñaata kan moo bëgg, góor bi yëkkati, góor bi yëkkati, mooy faral.
Oustaz, boo tontoo loolu après nga daane Après nga daane.
Waaw. Waaw, boo nekkee, boo ñëwee si àdduna, mooy waral ngay am divorce di amaat beneen jëkkër, parce que dañoo bindoon ni ñoo ñëpp nañ nekk sa jëkkër.
Gisaguma ko, gisaguma ko de.
Li may laaj moo ne laaj la de.
Waaw, garaaw.
Waaw, moo ne gisu ko.
En fait, olof yi dañ ko bëgg a waxee d'une telle manière que ni bu ñu ne par exemple diw mu jigéen mi dina sëy ak Ahmed ca aras, dina sëy ak Babacar sa aras,
Yóbbu ko yóbbu ko tontu ba
Ay cinq jëkkër ci kaw
dina sëy ak kii sa aras, par force dina sëy ak ñooñu, parce que sëy yooyu dañ koo takk sa aras ba pare. Loolu léegi ñoom ñu transformé, xam nga sama mbokk olof yi rek ne bañ ba mu juddoo nekk liir lañ ne ku bëgg Ahmed daa yëkkati, Babacar yëkkati, kii yëkkati, kii yëkkati.
Juróom yooyu.
Voilà, c'est que dañ ko takkoon sa aras rek, moo tax xala fala kulli alin dina sëy ci ñooñu.
Dina sëy ak ñoom ñëpp.
Waaw.
Mata examen.
Mooy li oustaz doon wax ne aras lañ koy takkee, buñ ko takkee ca aras du ngeen ci jaas. Par force du ngeen ci jaar.
Dañ ci jaar.
Muy sëy bi wala
Ndax loolu Yàlla dogal na ko bu yàgg.
Non, sëy buñ takk moom tas ba am na. Mooy boo juddoo rek fa dee la ñu njëkk a bind judd.
Waaw, dee lañ njëkk a bind.
Voilà, bu Yàlla ne da ngeen di deewaale, da ngeen di deewaale.
Lépp loo gis rek Yàlla dogal na ko bu yàgg. Isa jaaka ajaluhaa laa yastaaxiruuna saa'atan. Buy fekkee ne waxtu bi ñëw na moom, amul lu ciy yéex, day am force ak noo mën a taxawee ak noo mën a mel.
Léegi ñuy dund ba dee du ñu am jëkkër nag.
Yàllaa ko bind.
Yàllaa ko bind.
Sëy lañ takkul woon ca aras.
Mais yéen Yàlla Muhammad am na.
Waaw, moom laa doon bëgg laajte, xanaa ñoom takkaluñu leen ci aras?
Du ñëpp lañ takkal ca aras.
Ñooñu takkaluñu leen ci aras.
Dégg nga, ankay am ñoo xamante ne dégg ma takk ci aras, am ñoo xamante ne laa ñi Yàlla da leen bind. Ñuy xool, am ñoo xam xooluñu. Am ñoo xam dañoo jund dee. Gis nga ñoom moo tax kenn amuñu jëkkër xanaa.
Ndeysaan.
Ci lu ay ca oustaz, gars yi ñu ngi lay jënd ci sa thème bi, ay ca daaneelal gaaw.
Kon nag
ñu jël Ousmane Dicko ak Rose.
Yooyu yëpp daf ñuy confirmer ne kon nañ bàyyi yëfi caaxaan te dellu suñu xel.
Day laay.
Bu ñu bañ ku ñu fooyee, bu ñu bëgg ku ñu fooyee. Li sama sëriñ bi sëñ Ahmed Ndiaye Bouchra ba waajur sëñ Habib Ndiaye, Yàlla ko Yàlla dëgëral te kàttan, dafa daan wax ne man du ma foo mais du ma nangu ku ma fooyee.
Amiin.
Waaw.
Ci lu wér.
Du ma foo mais du ma nangu ku ma fooyee. Kon nit ki bul fooyee sa bopp. Doomu aadama, Yàlla doo juddu ci li nga xamante mooy diine islam, ñu yar la ci, nga tàmp ci jàng li nga xam mooy shariatul islam ba toll fi nga war a toll. Benn vëndang jóge fële, xaw wëndang la, xam lan la taxaw fee naan laa carrément di la gëm loo xamante n'importe quoi.
Amul, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Benn bëndëng.
Am na yoo xamante ni suñ nañ ci yeewaat bu baax a baax te delluwaat ci li nga xamante ne mooy shariatul islam, dellu ci diine ji, ndax ñu diine ji moo ñu war a mën a leeral la. Waaye képp ku ñu nga xam ne dafa lëndëmal, nañ ko tegee ne la, ndax Yàlla ne wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu, lépp loo xam ne yonent bi indi ko, jàpp leen ci loolu, lam leen tere ngeen bàyyi ko. Te kon ni yonent bi am indil indi ñi nga xamante ne mooy mag ñu baax ñi, leeral nañ ko ba mu leer nañ su nopp yi, ñun loolu lañ gëm, ci la ñuy dund, ci la ñuy wax, ci la ñuy nooy, ci la ñuy dee. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu sutura, defal ñu ak doylu, ak doylu, ndax lii rek li ko waral mooy ku bëgg àdduna ak ñàkk a doylu moo la dugal ci yenn yi ak yenn wax yoo xam ne musiba lay doon. Kon Yàlla ñu Yàlla def ñu xam ku doylu ngay doon, ndax boo doyloo rek ku riche ngay doon, boo doyloo carrément doyloo Yàlla doyloo la, boo doyloo yonent Yàlla Muhammad bëgg la, waaye boo doyloo nga dugg ci ay luuxur ak yoo xamante ni waxi caaxaan lay doon ko xam fa tabarakallahu. Yàlla nañu Yàlla may kattan, may ñu dégg ak topp. Ñi nga xamante ne fa tabarakallahu ñooy wàcc ci bis bi nga xamante ne mooy ci màggal Tuuba bi, Yàlla nañ ci Yàlla yombal ñu yóbbu ci jàmm.
Amiin.
Yàlla bu kenn accidenté.
Amiin, amiin.
Ñuy accidenté Yàlla buñ ci bokk.
Amiin, amiin.
Yàlla bu kenn accidenté te ñuy accidenté Yàlla buñ ci bokk.
Jërëjëf.
Yàlla nañ Yàlla boole ñu fekk ñu ay déwéni déwén.
Jërëjëf.
Déwén ci heure bi Yàlla ñu boole ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu toog fa tabaraka la naan màgget daaw bu neex. Barke yonent Yàlla Muhammad. In uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu nekkoon waxtaanu oustaz Abdou Lo ci altine tey ji. Damay bàyyi Babacar, yow tamit ñu tàggatoo ba.